Alors, autre point bu ñuy waxtaanee justement, bala ñuy ñëw ci li nga xam ne moom moo nekk ay nombreux scandales yoo xam ne nemmeeku nañ ko ci régime bii nii, day ñëw justement sur le cas de Yérim Seck. Mais révélation yi nga xam ni Abo Amir njëkk na koo def, gis na mu tudd suñu bëri Ousmane Yérim, gis na mu tudd aussi Pape Alé Niang. Justement, est-ce que loolu Sarr mën nga ci ñaar bala ñëw justement ci lan moo waral moom Cheikh Yérim Seck tourné waat vestam, am beneen côté boo xamante bi si moom lay waxee?
Xam nga man aji, man xawma Abo Amir. Ñu bëri laajte nañ ma, mais man xawma ko. Peut-être bés boo invité woon Ba Jaxate mi nga xam ne dégg naa ko muy wax ne Abo Amir oon na ko pour ñu def émission, mu càmbar affaire bi ba pare teg ko ci suuf di xaar kooku, peut-être mu wax la ci moom, wala Mati Trois Pommes bi nga xam ne dégg naa benn jour mu def ak moom émission. Man xaw ma koy Abo Amir, xaw ma ko et jéemuma koo xam, parce que man ku ànd ak benn yoon benn semaine Ousmane Sonko, sama yoon nekkul ci yow. Waaw, soxlawuma xam la, soxlawuma lijjanti say mbir. Mais dama lay wax ne la, gis nga kii nga wax nii mu Yérim Seck, damaa bëgg Yérim mu wax Sénégalais yi ne leen kan mooy Nasir Samb.
Nasir Samb.
Nazir Samb. Kan mooy Samb, borom 100 millions yi? Et bureau nekk fële ci place de l'Indépendance, nekk quatrième étage ci bureau bi. Man maa la wax de aji, te li ma lay wax ni Yérim, je sais que dina ñëw sa émission bi pour dindi ko, te jour bu ko dindee, jour boobu ñu indil ko ay preuve yu gën a doy waar. Jour bu ko dindee, du émission laa koy def, mais dama koy publier. Te xam nga man lu ma publier mu siiw, dama koy publier, Sénégalais yëpp gis ko kan mooy Nazir.
Preuve yi ay document la wala message la?
Yi ñu bind yu leer nañ, des virements, des virements. Gis nga, dégg naa benn waay, un certain, xaw ma sant bi nan la, gis naa ko ci sama sœur Penda Badji mu def fa émission, waa Touba la, muy wax mu ne Yérim dafa banque, te bu banquee day dangereux. Ma bëgg koo xamal ne ko gis nga Yérim, ana ngor, ana ngor. Sénégalais bu dem, journaliste sénégalais bu dem, nu mu tudd nan, Jeune Afrique, ci moom rek laa ko déggee, déggaatuma ko ci keneen. Journaliste sénégalais bu ñëw fii ci France di fi jàngale, ñu koy fay par weer bu dee, ci moom laa ko déggee, déggaatuma ko ci keneen. Dafa am la nga xam ne ngor moo koy mottali. Bu nekkee ne heure bu sa bët xonqaan nga ñëw ñu jox la marché, état moo la ko doon jox, état boobu nekkatu fi, nga ànd ak ngor, ànd ak jom, ànd ak looy jomb. Parce que Yérim, man mënuma nangu tey xale boo àndal ngeen ànd ay weeri weeri weer di demandoo, bés boo demee jox ko élément de langage mu wax ko, nga jaar ci suuf récupérer xaalis bi def sa poche, te moom du ci mos dara. Laajal certains chroniqueurs, ñoom ñu bari dañoo waxul rek, mais am na fu ñu jaar ak Yérim, te tey jii nii mënuñ koo wax, mënuñ koo wax parce que bëgguñ ñu xeeb leen ci yenn affaires yi. Mais Yérim ñaata chroniqueur la Lindia tijji woon na fi lu ñuy ooyee C221, xaw ma la tudd. Jour boobu noonu, jour bi muy def lancement boobu, kan lañ ci jàpp ci chroniqueur yi? Du Ameth Ndoye? Ci buntu bi lañ ko fekk jàpp ko. Yérim li muy bëri wax yépp, li muy mën a révéler yépp, li muy mën a wax yépp, est-ce que def na ci jour bi même benn plateau ñaawlu loolu? Parce que C221, Yérim du ci kii rek la ko commencé, du ci Ousmane Sonko rek la commencé, genre dilam yooyu noonu. Avec Macky Sall nee na fi chroniqueur yi wax ni yépp ci Macky Sall ñi lay sonnal yépp, mun naa leen boole teg leen benn côté, dootuñ wax ci yow. Dafa ñeme chantage. Te gis nga Macky Sall, benn yoon nga koy wax benn affaire mu juwaat doo dëgg, dootoo ko waxaat ñaari yoon. Moo tax bëri ñu naan dafa gaaw a mer, dafa tàng xol, dafay ñàngal. Déedéet, du loolu, parce que bu xamee ci yow yenn affaires yi, pare na ci yow. Cheikh Yérim nag, chantage yooyu muy dox def noonu moo doxul, et il est en train de le faire avec Ousmane Sonko, Ousmane Sonko étant PM. Ci la créé C221 boobu, jël fa dugal fa tous les chroniqueurs du Sénégal, jënd ay casquette, jënd ay t-shirt, ay ainsi de suite, nangam nangam, créé benn groupe WhatsApp ba nga xam ne ci laa bokkoon, génn naa ci. Bés ba ma xamee kan mooy Yérim, ci laa ci génn. Yow mii tey jii, yow mii tey boo nekkoon milliardaire, nekk prétendante pour 2029, Yérim ñëw diw la bër bi. Te gis nga bu toogee ci plateau ba tagg la ba pare, Sénégalais yëpp dañ naan: "Ah, kii de mosu ñoo xam ne moo fi gën."
Mais ana lu Yérim waxul Ousmane Sonko fii? Sénégalais yépp naan Yérim a fi gën, mooy journaliste bu mag bi. Mais ku dem ba Guinée Conakry bii nga waxal leen wax ju ne pang ba ñoom ñu lay tontu di la fenloo ci ay plateau. C'est que yéen peut-être da ngeen di yem rek ci plateau Sénégal yi rek di ko seetaan, mais allez-y dans les autres plateaux africains, bu waxee ba pare nan lañ koy lyncher. Léegi nag ma koy laaj kan mooy Nazir Samb avec les 100 millions, dégg nga?
Pourquoi le nom de Nazir Samb dans l'affaire en fait?
Parce que moom moo nekk kii bi, moom moo nekk ci diggante bi, trait d'union bi.
Diggante Yérim ak kan la Nazir Samb nekk?
Diggante Yérim ak kii muy diw bër bi actuellement tudd Ousmane Sonko. Xoolal plateau.
Diggante Ousmane Sonko ci la Nazir Samb nekk.
Mais parce que Yérim actuellement il veut faire taire les gens yi nga xamante ne ñu ngi wax ci Ousmane Sonko dëgg.
Ah bon?
Waaw, man nee naa la dina la oote, dina ñëw sa émission, xaw ma semaine prochaine lay.
Ban intérêt la am? Ban intérêt la Yérim am pour lëkkaloog Nazir Samb, pour lëkkaloog Ousmane Sonko par la voix de Nazir Samb pour tëj gémmiñu yenn chroniqueurs yi?
Mais pour defar Ousmane Sonko, xam nga dañ toll ci politique Sénégal ba nga xamante ne dañ ne léegi ñi ñuy ooye soi-disant chroniqueur, man ma jaaroon fa ne chronimenteur, ak ñi ñuy ooye influenceur. Parce que comme Yérim tey mun na jël benn émission yónnee ko Sonko ne ko gis nga man dama am influence ci booy yi, benn causerie bu mu am ak quelques boy ya nga xamante ni ils sont influents, ils sont suivis te sonal nañ Ousmane Sonko, mun na ko jël jaay ko ko ne ko man mi booy yi boo bëggee ma noppiloo leen. Stratégiquement moom mën na ko parce que am na ni muy doxee. Soxla na xaalis ci yow aji, mu ñëw ne la saar mi sonal na la lool, man mun naa ko noppiloo, mun naa ko changer loo wax, waxloo ko lii. Léegi bés boo déggee nag saar wax lii nii nga ne ah dëgg la, kii kat li kii mën na ci booy yi dara, ngay ko di jox ko, au lieu mu compal ci booy yi da koy jël def ci poosam, ñoon duñ ci laal dara. Yaa ngi dégg? Je peux te citer ici, bon bëgguma tudd turu jàmbur ci émission, mais mun naa la cee wax ba quatre booy ya nga xamante ne, quatre booy ya nga xam ne bu leen Yérim joxoon li nga xamante ne moom lañ jaar, moo jaar ci loxo Yérim pour dem ci ñoom, booy yooyu bu leen neexee ñëw seeni waajur Màkka.
Ah bon?
Te quatre booy yooyu yëpp xam naa leen, mais maa ngi xaar ba mu tontu. Bu tontoo nag ci lay doog a wax, parce que booy yooyu jox naa leen cër, donc du ma tudd seen tur ci plateau pour l'instant à cause de Yérim, mais dinaa bàyyi ba le jour J nag dinaa ko def incha Allah, parce que dañoo toll ci dëkk ba nga xam ne dafa jot actuellement pour ces gens yi nga xamante ne pour seen intérêt personnel jaral na leen ñu taal dëkk bi. Dañoo toll ci ñooñu ñu wax leen carrément ne leen votre place n'est pas dans cette société. On a tant souffert, on a trop souffert ce pays-là. Il y a beaucoup de sang, il y a beaucoup de dégâts matériels. Ñi seen Auchan yi tëj nañ, il y a combien de chômeurs ñu doon liggéey Auchan? Ay fenn kese moo tax mu am. Il y a combien de personnes yu perte seen liggéey, ña nga xam ne micro entreprise lañ doon def, perte nañ ko, fen moo tax. Dafa jot actuellement mu doy, basta, doy na ba doy na, doy na quoi, ça suffit. Nañu respecté Sénégalais yi, nañu respecté dëkk bi, nañu respecté Sénégalais yi, respecté dëkk bi. Ku ci bugg a xaalis demal nga liggéey, ku ci bëgg a xaalis demal nga liggéey nga am xaalis, mais munoo fee toog di utiliser ay xale yu tuuti ba pare xale yi boo leen doon compal sax ci liñ leen di jox sax, mais man ma kontaan.
Mais Yérim daf koy xaaj wala daf leen di jox dara?
Da leen joxul dara. Gis nga ces 100 millions la mun naa la wax quatre boy nga xam ne ñaata lañ ci waroon am ku nekk, mais kenn jotu ci.
Yérim dañ ko jox, su ma déggee bu baax, Yérim dañ ko jox 100 millions pour mu noppiloo.
Ko ger, dañ ko ger pour que yenn boy yi nga xam ne sonal nañ Ousmane Sonko lool te Ousmane amatul doole actuellement. Ousmane amatul doole. Ousmane lu mu mën ci man? Lu mu mën ci yow?
Léegi Yérim lañ jox 100 millions pour mu liggéey liggéey boobu.
Mais mooy def sale boulot boobu. Léegi nag ña fa nekk nag mënuñoo wax loolu, mais man je sais que man dinaa ko wax. Man je ne suis pas une personne ba nga xam ne sax lii sax du suma jikko toog di révéler, def ay révélation yooyu, mais nag dafa laal ka nga xam ne waru koo laal, muy le président Macky Sall, muy le président Macky Sall. Daf ko laal te waru koo laal. Xam nga
D'accord, ba ñëw ci Macky Sall, 100 millions yi Yérim ñi mu fi jox, ku ci nekk somme bu toll noonu rek jox wala?
Dara joxu leen ci, 0 franc la leen joxul boobu.
Joxu leen ci 0 franc.
Dara, tous, rien du tout, joxu leen ci dara. Li ma la wax nii kay aji leer na, joxu leen ci dara, dara la leen ci joxul dara. Man bu leen
Léegi waa léegi kon ban moyen la Yérim am pour noppiloo gaay?
Non, Da nga gis kum noppiloo? Noppiloowu leen de. C'est que loolu la gëmloo woon waa ji, mais loolu amul, parce que booy yi, lu ñu nekk nekk xale, am nañ dignité ba nga xam ne xaalis këfu leen. Man boo yi ma gis nii ñuy chronique nii, ñàkkul ne nag am na ci ña nga xam ne boo leen joxee xaalis moom leen, mais am na ci ña nga xam ne xam naa leen, xaalis këfu leen. Yaa ngi dégg? Ku nekk soxla na xaalis, mais am na ñi nga xam ne am nañ jom ak fulla ak fayda ak lu ñuy bañ ak ngor. Gis nga, d'autres personnes vont sortir. Am na ko génn ku dëkk Touba, son nom laa fàtte sax, xaaral ma xool tur bi nan la tudd. Gaañ bi def na, gis naa mu def émission ak Penda Badji, tur bi laa fàtte, mais kooku laa la wax lii. Xaaral ma xool nan la tudd sax waa ji, tur bi laa fàtte waay. Gis naa émission bu mu def ak Penda Badji. Peut-être mun na am sa ñiy commenté bind ko ci suuf, nga lire ko. Un gars, su ma juumul, Cissé la sant, Modou Cissé xaw ma Mor Cissé xaw ma nu tudd. Def na émission fan yi Sénégal 7, dañ ko te Penda naan ko yow yaay deuxième abo Amir.
Si, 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 je l'ai vu, je l'ai vu, gis naa ko.
Gis nga kooku li mu wax, waxagul dara. Kooku waxul lépp, am na lu des lu bëri la ne dina ko wax ci Yérim, lu bëri dina ko wax ci Yérim. Te gis nga bu ñuy dem ba ci kanam tuuti, lu bëri dina feeñ ci Yérim. Xam nga keroog Badara Bah Diakhaté génn na, am lu mu wax, am lu mu bàyyi. Man li ma la wax, am naa lu ma bàyyi, keneen dina wax leneen, am lu mu bàyyi. Mais bu ko neexee mu def ay dilam, man loolu su ñoon nekku ci ñun. Bu ko neexee mu xam nu muy tojee bopp golom pour am xaalis, moom moo xam. Na def ay dilam, na def lu ko neex, mais na bàyyi. Waaw, mu ngoog Mouhamed Cissé, am na ko ma bind léegi, nee na ma Mouhamed Cissé la waa ji tudd. Waaye waaw, merci beaucoup mon frère Mouhamed Cissé. Gis nga am na yeneen Mouhamed Cissé yu tapé dans l'ombre ya nga xamante ne mun nañ génnee la nga xam ne buñ la ko waxee yow Yérim, bu ñëwee bu jéggee sa ndox doo ko naan. Te am na beneen bombe buy préparé ba nga xam ne gis nga bu bàyyiwul Macky Sall, y a une bombe bu doy waar ba nga xam ne buy génn day génn ak yeneen affaires yi nga xamante ne.
Ah bon, kan mooy génne bombe bi, yow?
Man maay génne loolu, parce que man am na la nga xam ne du ma ko def. Am na du ma ko def doomu aadama, am na la am du ma ko def doomu aadama, déedéet, du ma ko def parce que am naa sutura. Mais am na ña nga xam ne seen yoon nekku ci, parce que niveau bi leen Yérim tooñ, Yérim niveau boobu noonu ñoom mun nañoo feye ko ci niveau boobu noonu. Man benn tooñ rek la ma tooñ, mooy vouloir coûte que coûte blanchir Ousmane Sonko bi nga xam ne moom moo ko tilimaloon démb. Donc où est la vérité? Léegi nee na ku nekk au pouvoir day dal sa kaw, mais boo génnee pouvoir da lay yërëm. Waaye Yérim na yërëm sénégalais yi. Yérim yërëmal sénégalais yi moo gën ngay yërëm Ousmane Sonko.
Vraiment.
Loolu mooy dëgg quoi, c'est ça.
Alors Nazir Samb fan la dëkk?
Nasir xam nga lépp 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 Sénégal léegi jamono ji ñu toll nii, Yàlla ma Yàlla baal, mais lu bëri Touba lay jógee ci zone boobu. Waaw, Nasir waa zone boobu la. Man xaw ma exactement ban dëkk la dëkk, mais d'après niñ ma décrire leen, man Nasir waa zone boobu la. Xaw ma nag Jurbel la ci dëkk, xaw ma Pambal, xaw ma dëkk Tafatine bi, xaw ma fu mu ci dëkk, mais daal xam naa ne waa zone boobu la. Waaw, mais daal li ma lay xamal daal mooy na teggi tànkam fi mu ko teg nii, temps yi baaxul, parce que gis nga républicains yi am na ñu ci féroce ña nga xamante ne duñ saar, duñ bajaxate, duñu nekk di suturaal doomu aadama wala di wax wax bu am teggi nag, bu am yar. Bés bu xale yi tekkee ko nag ba dal ci kawam, yaakaar naa ne keroog dina am lu ko naqari loolu. Te balaay loolu di am, il n'a qu'à faire attention. Te gis nga prête-nom yi ñoo bëri. Am na un certain Madior Ñing.
Madior?
Ñing.
Madior Ñing.
Am na un Cheikh Thiam bu bokk PDS, waxuma Cheikh Thiam ambassadeur de, Cheikh Thiam bu bokk PDS. Am na Alhamdu Ndiaye.
Alhamdu.
Alhamdu Ndiaye boobu dama lay jox benn indice. Gis nga amoon na benn DG bu nekkoon bi aéroport bi nekkee Yoof, ku ñuy wax Mbay Ndiaye. Directeur ASECNA la woon, je sais pas directeur lan ci aéroport bi, ASECNA la woon, waaw. Kii doomam la.
Ah, Alhamdu Ndiaye moo doomam.
Alhamdu Ndiaye, waaw, entrepreneur la, mu ngi Touba sa dëkk ba. Dégg am na Fallou Kébé bu ñuy wax Holding Gueye, Fallou Gueye di mooy bu ñuy wax Holding Gueye. Yaa ngi dégg? Gis nga ñii ñëpp, ñii ñëpp, ñii ñëpp, ñii ñëpp lay wax nii, ñëpp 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 ci kii bi lañ bokk, ci bagage yu Yérim yi lañ bokk. Ña nga xam ne tey jii nii Am nañu ay contentieux ak moom. Te gis nga li ma la wax nii, bés bu ngeen toogee yéen ñaar, laaj ko ci ñii, te boo bëggee mën naa la bindalaat lépp, yónnee la ko tur yi, nga laaj ko, nga dégg lim lay tontu. Il va rougir comme ni mu rougiree keroog ci Aïssatou Diop Fall, parce que keroog bi ko Aïssatou Diop Fall di kallikale di ko wax, mais dafa xonq ci Pape Ngagne Ndiaye. Bi mu paree émission, lu mu ko wax? Mu ne ko: "Kontaanuma parce que da nga ma jël di ma dëkkale ak ña nga xamante ne ñoo yàq Sénégal. Mais lu tax ngay défendre ku yàq Sénégal?" Te bi mu koy wax, da ngay sentir ne moom sidit yaa ngi taxaw et il est devenu automatiquement vieux. Mais lan moo fi jar lii? Lan moo ko fi jar? Ma ne su ma naree défendre Macky Sall, ñu ma ciy xeeb, mais ma bàyyi ko. Wallahi, à son âge, Yérim, à son âge, parce que boo xoolee ci biographie Yérim, il est né en 1970. J'ai vu sur Google, il est né en 1970. Mais 1970, ku ci juddu woon léegi nga dem retraite, bu dee Sénégal ngay liggéey. Dem nga retraite sax. Normalement, les fonctionnaires sénégalais, normalement 55 ans su ma juumul la ñuy dem retraite, et 1970, c'est 56 ans actuellement. Waaw, yow aji, boo demee ba dem retraite, Yàlla may la ay xiwal, may la ay kër, may la lépp, mais nit nag da ngay am benn période da ngay doyal, nga ne Yàlla joxal ñeneen ñi, man mii wax dëgg fa la doy na, nga jaamu ji Yàlla, parce que dootul dund lii. Ñaanal naa ko mu am 100 ans, mais 100 ans moom mënu ko romb. Dootul dund 56 ans. Yàlla nag moo moon bakkan, mais 56 ans dootu ko dundaat. Donc lu fi jar? Lan moo ko fi jar?
Alhamdu Ndiaye mooy alhamdu bi Ndeye Khady Ndiaye doon wax, si je me trompe pas, ki doon jox ay 30, ko joxoon 35 millions yi xaw ma ci mbir bi.
Mën na nekk, man du ma suivre Ndeye Khady Ndiaye. Man am na ñoo xam ne du ma leen suivre quoi, wax dëgg fa Yàlla. Ay Ndeye Khady Ndiaye yooyu moom, je les suis pas, parce que bokk nañ ci ñi taal Sénégal. Ndax bu waxoon Sénégalais yi dëgg depuis premier jour ba, yaakaar naa ne lii am ni yëpp du am. Konoon Sénégalais yi dinañ xam kan mooy Ousmane Sonko. Bu leen waxoon ne leen Ousmane Sonko seq naa ak moom lii, seq naa ak moom lii, seq naa ak moom lii, ñëw na fi, def na fi lii, def na fi lii, lu tax mu sangu lii la, donc kon Sénégal du doon yegg si fii nii quoi. Man nag Khady Ndiaye yooyu moom doy na sëkk. Mais ñi ma la wax nii, dinaa la ko yónnee, nga téye ko, garder ko en défense.
Ah oui.
Nee naa la jeudi bu ma la waxee dara, balaay jeudi prochain nga gis ci dara. Keroog ba ma lay wax, Madiambal programmé wul émission ak Maïmouna Ndour Faye. Yaa ngi dégg? Te Madiambal am na lu mu wax ci Maïmouna Ndour Faye, te waxu Madiambal Diagne, yaakaar naa ne ah, man de bokkuma ci ñi koy weddi. Waaw, mun na yéex nag, mun na wax dara mu yéex, mu yéex am, mais tôt ou tard day am, waaw.
Tout à fait.
C'est ça.
Alors, beneen dossier bu ñuy waxtaanee.